Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Wa innani ya barru ya karimu daa in wa an sukrika la arimu munsu jazabtani ilayka ya mu'in xinaayatan minka ilayya li tu'in fa qumtu majsuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka summa ilayka la ila siwaaka xad sirtu lamma lam ajid sarwaaka fajudta alyawma bi xayri minani waxutani ila ixtifaa'i sunani min bahdi ma kaada imtidaau naasi yudxiluni fi saraki alqannaasi wa kidtu lil amdaahi wal itraa'i ashadu fi talifi wal iqraa'i wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi istiqaali bil udal maalami fa qultu saa sukrin wa saa tawasuli bil mustawa safi ayni rusuli fa qultu saa sukrin wa saa tawasuli bil mustawa safi ayni rusuli.
Jërëjëf. Mu ne wa innani ya barru ya karimu daain wa an shukrika la arimu. Mu ne wa innani ya barru, yow Yàlla mi aji baax, man Sëriñ Tuubaa, yow mi aji tedd, yow Yàlla, man Sëriñ Tuubaa daain aji ñaan la, maa ngi lay ñaan te kat wala arimu an shukrika, sikkuma duma dañ mukkit di la sant. Kon boole na ma di la ñaan ak di la sant. Maa ngi koy def nag mundu jadabtani ilayka, diir ba nga ma xëccee ma wut si la yow borom bi. Bi ma xëccee ilayka yaa muin, yow aji dimbalee ji, yaa ma dimbale xëcc ma, xinaayatan minka nag muy sag jagle, xëcc gi ma xëcc jëme ma ci yow ci inaaya la, muy loo ma jagleel la, minka ilayya, loo ma inaaya gi lu tax mu ne li tuin, ngir dimbaleef ma rek, li tuin ngir nga dimbalee, yaa ma xëcc jëme ma ci yow, yow mi nga xam ne yaay aji dimbalee ji, ci sa jagle ci nga ma xëccee ma jëm si ci yow ngir nga dimbali ma ak kum mën a doon. Fa qumtu, bi nga ma xëccee nag, fa qumtu majduban ilayka, ma daal di na ñokket, ma itam doon ko ñu ñoddi jëme la ci yow, min ka jóge ci yow, bika ne ci yow, xalayka sama dara mboolem xuruful jar yépp jëfandikoo ne ko dara weesu la ci, wara daytu it ma gërëm loo an ka ci yow. Kon jóg naa jëm si ci yow, nekk fi yow, sax fi yow, duma jóg ci yow te ba noppi di la gërëm loo yow. Mufawwidan musalliman ilayka amri, joyal naa, jébbal naa yow Yàlla samay mbir, sama lépp jox naa la ko. Muhaajiran nit li ma ladayka, damaa jóg gàddaay wan ginnaaw lépp ngir li fi yow. Moo tax nag tumma ilayka laa ila siwaaka xat sirtu, sama dox gii ci yow laa koy jëmee te duma ko jëmee keneen ku dul yow. Bi ma nee ñokket di dox ci sama borom laay jëm, du ma jëm ci keneen. Nga ne ko tax na mu ne lamma lam ajid sharwaaka, gisaatuma fi keneen ku dul yow, gisuma fa sa ndend kenn ku ne tëkkaleel ginnaaw amut, jóg naa dox jëm ci yow te du ma la booleeg dara. Waaye nag baa ko defee fa juttalil yow ma, yow day yaa ma may tey, li ma may mooy bi xayri minanin, ci ngën ji xéewal. Bi ma defee sama li may def, faye nga ma ngën ji xéewal. Wa quttani ila iqtifaa sunani, yaa ma ñoddi it xiirtal ma ci may xeñtu sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da jël naa sama lépp jox la, te tuuti kon nit ñi yóbbee ma lu ma xamul. Min baadi ma kaadam tidaaxu naasi yudxilu nii fii sharakil xannaasi, tuuti kon taggug nit ñi naan ma yawa yawa ji xaw na maa tabbal ci fett nga lu seytaane. Waaye nag man leen fa ñukk rek daal di wut ci borom bi tabaraka wa taala. Wa kittu lil amdaaxi wal itraai, Diggante tagg maag di xaabaabal ca tagg wax, xaabaabal ca tagg wa mooy koo xam ne lu mu la wax xeeb ko. Loolee tuuti kon rek azhadu fi taalifi wal iqraai, dem na bay bëgg a dox sama digganteeg may taalif, dox na sama digganteeg may jàng ak xeeñtu. Waaye kon jëf bugg suñ borom xëcc gi ma suñ borom xëcc moo ma tàqaleeg la fa nit ña, dellu siwaat ma fi suñ borom. Wa fi taallumi, tuuti kon ma bàyyi xamlo. Wa fi taalimi, tuuti kon ma bàyyi it xamle. Wa fi ishtigaalin bi hudal maalumi, tuuti kon itam ma am soxla sudul soxla njub ga ñu xam. Kon tuuti kon nit ñi daal gàllankoor ma sama digganteeg sama boroom ci yii ma wax yépp. Waaye nag bi nga ma ñoddee ci inaayatan minka ilayka ilayya li tuin nag, fa qultu daa shukrin, ma itam jóg naa day di wax li may wax nag du dara lu dul ak cant rek. Wa daa tawassulin bil Mustafa, ak yëpp kii nga ma booleel muy sallallahu alayhi wa sallam, ma jaar ci moom rek yéeg wut ci la.
Wa bi banihi wa banaatihi.
Ashafii ayni rusuli, yonent bi saa sallam mooy aji ramm ja nga xam ne nag mooy jëmmi aji ramm ja nga xam ne mooy kay ramm yonent yëpp.